Asalaamaaleykum, ñi ngi ziar képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Thiès, di leen jaajëfal bu baax. Bis bi nag mu nekk bis boo xam ne bis bu tedd la ci fondation Sopp Nabi. Ñu ànd ak suñu présidente ki nga xam ne mooy Ajaratu Kanku Diagne. Fondation Sopp Nabi nag dañoo am kilifa goo xam ne tey moo tax fondation bi di dox. Kilifa googu nag mooy ki nga xam ne mooy sang bu tedd bi nga xam ni moo nekk Thiès, nekk nit koo xam ni nit social la. Ndax suñ ko tuddee rek ñu bari dinañ xam ni kii dafa taxawal fii Thiès, nekk jàmbaar, mooy El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi. El Hadj Mor Gueye nag Sopp Nabi mooy nit koo xam ni ay juma rek moo ko ñor, ordonnance yi mi ngi ci di def social bu mag. Kon tey bu ñu ànd ak fondation Sopp Nabi ñëw fii ci jumaa ji nga xam ne moo nekk Moussante, ñu tàmbalee fi suñu liggéey ni fii la ñuy dooree, ndax jumaa ji moom moo njëkk Thiès. Moo mag ci Thiès. Kon mu nekk lu am solo tey ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Imam Malick Ndiour, moom mi nga xam ne tey waajuram wu mag wa mu tedd ba nga xam ne l'islam rek moo ko ñoroon, mu bokk ci askan woowu. Waaw, Cheikh Omar Ndiour mu nekkoon kilifa goo xam ni, Cheikh Tidiane Ndiour mu nekkoon kilifa goo xam ni wax dëgg Yàlla jëmmal na l'islam, te Alaaji Mor lool rek moo ko ñor. Góor gi, nan nga gisee fondation Sopp Nabi nii ñu ñëwee tey ci jumaa ji?
Balaa maa commencé, maa ngi leen gërëm, leen sant. Initiative bi ngeen def lu rafet la. Dañuy fi toogal nag imam Babacar Ndiour ak imam Mohamed Seck Ndiour ak Adama Ndiour ak Vieux Ndiour ak man, ñoo fi nekk. Man ma représenté leen. Muñ fi nekkoon ñoom ñoo war a wax, waaye du man ko man maa fi nekk, man maay wax. Léegi ñu leen gërëm, leen sant ci seen initiative bi. Vraiment lii rafet na, kontaan nañ ci trop, parce que jumaa ji moo jëkk ci Thiès. Am na fi 50 ans après beneen jumaa di fi am. Suñu maam Tafsir Mor Ndiour moo sanc jumaa ji. Nekk na fi 1948 ba non, 1910 ba 1948. Mi fi jógee la doom ju ñuy wax Tafsir Babacar Ndiour nekkoon ca Guinée. Nekk ci barab bii. Moom ba mu fi jógee en 1978, Cheikh Tidiane Ndiour di sama papa moo toog ci bërëb bii. Ba mu fi jógee, imam maam Tamsir Ndiour nekk fi. Def fi liggéey bu rafet comme ni ko ay maamam ak ay baayam defee woon. Liggéey na fi liggéey boo xam ne bii du Afrique la yem, partout dans le monde ñu ngi koy wax ba léegi. Ñu nekk fi nag représenté leen. Léegi bi fi imam kii maam tam jógee, la imam Babacar ñëw.
Macha Allah.
Imam Babacar Ndiour nag moo nekk ci bërëb bi ba léegi. Ànd ci ñu ak imam Mohamed Seck Ndiour. Ñun ñu topp seen ginnaaw. Ñu nekk fi nag ak ñoo xam ne ñii seen i maam lañ fi nekkaloon ak seen i baay. Maanaam El Hadj Girital Mbaye. Ñu ngi woon fii, liggéey na fi liggéey bu rafet, liggéey na fi liggéey bu rafet.
Macha Allah.
Kii tamit Malay Mbaye. Moom it liggéey na fi liggéey bu rafet. Modou Samb fi la nekkoon. Ak Dame ak waa Looyeen, maanaam Ablaye Lo représenté leen. Alaaji Dudu Lo.
Macha Allah.
Di bàyyu monsieur Lo, Ablaye Lo. Ak Aman Mangaro Lo. Ñoom ñoo yore jumaa ji ba léegi. Ñoo fi nekk ak ñun di fi def liggéey bu rafet.
Macha Allah.
Vraiment kontaan nañ ci ñoom. Parce que lépp lu ñu leen lu ñu wuutee ci biir dëkk bi dañ koy indi fii. Kontaan nañ ci ñoom vraiment daal, ñu ngi leen gërëm, leen sant. Seen initiative bi aussi vraiment ñu ngi koy rafetlu. Te du hasard, parce que fii mooy jëkk ci Thiès, mooy jumaa ji jëkk ci Thiès. 50 ans, en 1910 lañ fi commencé julli. 1910 ba léegi kon ñu ngi fiy julli. Kon jumaa ji am na 100 at ak lu topp.
Waaw, macha Allah, góor gi.
50 ans après.
Loolu am na solo.
Waaw.
Nan nga jàngatee waa fondation Sopp Nabi ñëw bii nga xam ne tey ñëw nañ ko fii tey ci jumaa ji ngir nettoyer morgue bi, dafa bale cour bi, indi seen i addiya pour jumaa ji? Nan nga ko jàngate waa fondation Sopp Nabi?
Di ko rafetlu, di ko rafetlu vraiment. Lii lu baax la, te nañ leen dolli ñaan pour seen fondation bi gën a jëm kanam. Incha Allah lépp dinaa ko wax imam Tafsir Babacar Ndiour ak imam Mohamed Seck Ndiour. Ginnaaw ñoom ñoo leen fi toogal. Vraiment daal li ngeen def daal ñu ngi koy saluer.
Am na ñeneen nag ñoo xam ni nañ fi investir. Tailleur yi ak waa marché bi. Ñoom it tout le temps dañu fi def seen alal, ñoom ñooy bale fii dimanche, alxames bu nekk ci ngoon, di fi def seen alal. Lépp lu ñu wax ñoom ñooy jëkk indi seen alal def ko fi. Ñoom ñooy waa jumaa ji daal.
Macha Allah. Kon nan nga jàngate ki nga xam ne mooy El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi, lii nga xam ne tey dëkkee na ko ci jumaa yi, di tabax ay juma, ànd ak suñu présidente bi nga xam ne tey mooy Ajaratu Kanku Diagne, Mama Si, ak ki nga xam ne mooy Thérèse Ndiaye ak Kulim Dioum, ndax soxna yëpp ñi ngi fi. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci ginnaaw Kanku Diagne, ñu def fondation bi indi ko fii nga xam ne tey mooy ci jumaay Moussante. Lan nga wax ci présidente bi nga xam ne mooy Ajaratu Kanku Diagne, dëkk fii nga xam ne ci gox bi, mu ne bala may def dara damay njëkk fii nga xam ne tey mooy jumaay Moussante?
Wallaahi, li mu def daf koo xamul sax, parce que lu rëy la, lu rëy la ci ñun aussi. Ak ñi nekk ci jumaa yëpp nañ ko rafetlu. Nañ ñaanal borom Kanku mi tamit, nañ ko ñaanal. Parce que vraiment lii mu def lu rëy la, lu ñuy rafetlu la, lu mbooloo mi yëpp di rafetlu. Vraiment ñu ngi koy gërëm di ko sant, te aussi seen président, maanaam président fondation bi aussi. Ñu ngi koy El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi, ku nekk xam nga turam, ku nekk dégg nga turam. Ah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla pour mu dem ci kanam.
Amiin, amiin.
Lépp loo xam ne ñu ngi koy sumb ci Thiès, Yàlla na ko Yàlla sotti. Amiin bi jaay siir jour wal mushur.
Présidente bi nga xam ne tey mooy Ajaratu Kanku Diagne, mooy présidente fondation Sopp Nabi. Wax dëgg Yàlla, Alaaji Mor jël liggéey bi teg ko ci loxoom, mu def initiative bu mag bii nga xam ne tey dañ ni du ma njëkke fenn fu dul ci jumaay Moussante, ndax fii laa dëkk, ndax kuy wàll yaan sab dëkk dafa tëggul. Te ku na xam ne ni jumaa ji moo fi njëkk. Kanku Diagne, tey lan ngay wax askan wi ak nan nga jàngate li nga xam ni moom la fondation bi def?
Waaw, aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammadin ibn Abdullah. Asalaamaaleykum waa Thiès, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñu ngi am mbégte ak kontaante ci deew fii tey ci jumaa ji njëkk ci Thiès, di jumaay suñu maam Tamsir Ndiour, Mor Ndiour. Ñu ñëw fi tey ànd ak suñu président d'honneur muy Alaaj Mor Gueye Sopp Nabi. Mu dooleel ñu ba ñu mën di dem ci jumaa yi di ci def suñu doole, ñun itam di bale, di raxas, di fomp. Waaye doole ji ëpp moom moo ñu may doole ju tax ñu di ko def. Ñu koy gërëm bu baax Alaaj Mor, di ko tàllal loxo bu baax a baax nag. Bëgg nañ mu gis jumaa ji ni mu demee, xam li fi manqué, te xam nañ ni bu ko gisee dina ko defar, su ko gisee dina ci def loxoom. Ndax suba suñu xëyee gis ko mu julli ci jumaa ju am basang, bu ginnaaw ëllëg dina ko moket, te ñun ñoo ci teg suñu bët, te ñëpp mën nañ ko seede. Kon nag Alaaj Mor, ñu ngi lay tàllal loxo ci suñu jumaay maam ji. Su ma nee sama jumaay maam nag, maam Mor suñu maam la. Ne woon ci jumaa ji, maam tam ku ne xamoon na ko ak ñun. Sama maam Alaaji Youssou Diagne bi bokk ak sama maam Oustaz Ahmed Niang Diagne bi jur sama yaay mu jur ma, jiite ne fii ay at. Kon nag ci jumaa ji lañ bokk. Ñu ngi sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi, di gërëm waa fondation Sopp Nabi. Ñu ngi leen di gërëm, di gërëm nag tonton Cheikh Tidiane ci kër Amadou Ndéri, ndax duma ko fàtte di wax, ndax fondation bi tey bu wax ji taxawee, bu egsee fii, liggéey bi egsee fii, loxoom ci la, moo ci ëpp ci lum ci jàpp, jàppale ñu Alaaj Mor, jàppale ñu ba ñu agsi fii. Ñu ngi koy gërëm moom itam, di ko sant, di gërëm nag waa fondation bi yëpp. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ni ñu taxawee nii, su ma limee damay juum. Du ma juum, mën naa bañ a juum sax, waaye dama dul matale. Waaye ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ñi teew ak ñi bëggoon a teew te mënuñoo teew. Ñi ci def seen alal, yàlla na Yàlla yokk leen ba nu yëg ko ci barakati rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Ñuy ñaanal nag suñu nijaay ji ñu fekk fii, di ko ñaanal, di ñaanal imaam Malick, di ñaanal imaam moom itam, di ñaanal tonton Seck Ndiaye. Di wax ni gis ñëwoon nañ fi. Gisante nañu ak ñoom, waxtaan nañu ak ñoom, ñu wax ñu jafe-jafe yi jumaa ji. Moom nag moo waral ñu gën koy jàllale nii, gën koy di ci woo tamit jullit yëpp tamit. Ndaxte Sénégal nit ñi ñàkkuñu, ndax am na ñoo xam ne ñoo ngi yore ay milliards. Bu musique bi tëggee ñu dem baatare ko fa. Bu sabar gi tëggee ñu dem baatare ko fa. Jumaa ji ñoo ngi koy gis, teg nañ ci seen bët. Xam nañ ni jumaa ji bu nawetee day senn. Xam nañ ni jumaa ji nii mu mel nii jaaduwul ci jumaa ju njëkk ci Thiès. Jàkkay jigéen ñaa ngi ne kenn mënu faa taxaw julli, veere toj na, lépp toj na, lépp yàqu na. Kon nag ñu ngi tàllal loxo ñëpp di leen wax ni jumaa ji moo njëkk ci Thiès. Jumaa joo xamante ni nee nañu suñu maam Borom Touba moo ko rëdd ak suñu maam Alaaji Malick. Mag ñu baax ñëpp jaar fi. Kon nag jumaa ji ñëpp dañ ko war a teg loxo. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di wax.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Waaw, macha Allah, yéen a ko gisandoo. Gis nga présidente bi tey li mu wax nekk na lu am solo. Teraanga jaa ngi nii, indi nañ ko ci jumaa Yàlla ji, mu nekk lu am solo. Wax dëgg Yàlla, di ñaanal ñëpp rek, di am contentement ndax waxtu wi dañoo njat te am na beneen jumaa ju ñu war a dem ànd ak Baye Sidi ak Mama Si ak ñi nga xam ne mooy sangu yu tedd yi nga xam ne DJ Kab DJ Talla mi ngi nii taxaw. Wax dëgg Yàlla, mi ngi ciy jàpp soo ba léegi.
Salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Amiin.
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi. Rabbi ighfir li. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amiin.
Wasalaamun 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 ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin. Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi fii ci diwaanu Cité Senghor. Ñu ñëw fii nag ci jumaa yi Serigne Oustaz Jité, Ousseynou Jité. Ku wax Ousseynou Jité nag di nga xam ni magum lislaam la woon. Ñu ñëw fekk si fii Baye Sidi. Ah, ñu jox ko kàddu gi rek mu ubbi, après ñu doog a doxal liggéey bi. Baye Sidi, yow la ñu fekk si tey fii ci Cité Senghor, fii di sa gox, ñu ànd ak waa fondation Sopp Nabi. Baye Sidi, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Thiès. Ñu ngi nuyu di jiital ci nuyoo bi imaam Cheikh Ahmed Tidiane jiite, di imaamu ratib bi, di kilifa kër gi. Ñu ngi jiital nuyoo bi ci moom. Kii feggoog sama ndijoor nag, moom wax ci moom dana ma xaw a jafe lool, ndax moom day kenn fii ci jumaa ji, muy Mouhamadou Diouf mii xam ne jarbaat la ci góor gi. Waaye jumaa ji li ci lu yéeme moo ci am, ndax jàkka la woon, jàkka moo nekkoon fële. Góor gi di tedd gi tëdd fii di ci xeex, di ci xeex ba def ko jumaa moom kese. Ku bëggoon a gis sëñ Mansour Sy, ci moom ngay jaar, moo lay yóbbu ba ci moom. La tax ma gëm waxi mag ñi mooy maam tam bi mu nelawee, man bokkoon naa ci ñi nga xam ne ñoo doon lal mbalaanu wasifa ba ci biir diggu jumaa ji, ndax dañoo tànnoon ab lim du leen fa dugal. Booba sëñ Muniru Njegéen mi nekkagul xalifa. Bi ñu ñëwee, góor gi dugg ànd ak Amet doomam, dani ma fu sëñ Abdou Aziz Al Amin di toog, na nga fexe ba ma toog ci wetam. Keroog sëñ Muniru Njegéen moo doon njëkkanteeg moom toog ci wetu Al Amin, mais keroog góor gi da koo xët ci jumaa ji. Mu ni kii kan la? Mu ne ko mën la Muniru Njegéen. Mu ne ko ca ginnaaw. Loolu sëñ Muniru ngi may dégg, mi ngi koy seetaan. Sëñ Abdou Aziz Al Amin ci boppam daal ne sëñ Muniru taxaweel ne, ndax kii di Alaaji Ousseynou jiite jàngal na ma, sama sëriñ la. Mu toog ci wetam. Fii ñu ko tëral tey, mën naan la ñun juróom-benn ñoo fi nekkoon. Bërëb bi bokk naa ci ñi ko defar, bokk naa ci ñi ko dugal ci biir. Al Amin toog taxawu ko ba ñu denc ko, jébal ko boroomam. Kon jumaa ji dafa nekk mook jumaa yi moo sante, dafa nekk lu yéeme lu ci feeñ, ndax ñun objectif bi ñu amoon mooy yeesalaat jumaa yi, defar ko pour woo jullit yi ci jumaa yi, ñu xam ni ni ñuy defaree seen néeg yi, di ko defaree seen salle de bain yi, te Yàlla mi nga xamante ni moo nu sàkk moom ci moom la ñuy dellu. Lan moo tax néegam kenn du ko toppatoo? Dañ koy tuddee néegu suñu borom. Te kun ci waxoon sa néeg wala sa salle de bain, doo bëgg weñ taxawaal fa wala yoo. Waaye néegu Yàlla bi moom nun ko war a defaree ñun jullit yi. Ñu xalaat nag fondation bi nag taxaw, ñu ànd ceeg suñu président El Hadji Mor Gueye Sopp Nabi, ànd ceeg jigéen ñi nga xam ne ñoo taxawal fondation Sopp Nabi ak ñoom Kanku Jaañ ñoom. Macha Allah, jigéen ñëpp a ngi nii. Xam naa ni nag tey Kanku dina tudd jigéen ñëpp, ndax nit ku nekk nag su demee ci waar war nga koo lim tudd ko, ndax bu dul dara dina nekk fierté ak mbégteem. Loola moom laa koy bàyyil ci jigéen ña. Waaye daal di wax ni bi ñu amee initiative bi defar ko, njëkk naa fee indi ay basang, kii astafurla, bale ak quelques satala pour xool rek ba xam réaction jumaa ji nan la ñu war a def. Waaye bi ko imaam rafetloo, dama ne ko ñun suñu yéene mooy fexe ba jumaa ji ñu fexe ba El Hadji Mor ak yeneen nit yi dugal ci seen loxo. Heureusement Xaadim Samb social ngi taxaw ci sama wet, mi ngi gis jumaa ji ni mu mel. Soxla nañu, gis nga, soxla nañu réceptionné waat, defaraat yu baax a baax a baax. Kon loolu suñu demee di defar fële, suñu xel ne kat nañ ci boolewaale jumaa ji. Lii barkeeloo la rek, dañoo tàmmali, maanaam tàmmali nag amul yamuwaay. Moo tax ñu ñëw tàmbalee ci lii nga xamante ni moom la ñu am, muy ñaari paquetu satale yi ak ñaari basang yu mag ak peesu madaar ak yeneen yi ci des, pour jéem a xool nan la ñuy def pour jumaa ji karole ko ba basang du fi dugg. Loolu lañ soxla. Waaye liñ ci jublu mooy basang moom dafa baax ci pénc, pour bu nit ñi dajee mën a jël basang lal ko, nit ñi toog ci mën a kii.
Ñu xamal loolu daal Mouhamadou, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant yéen waa jumaa ji, ndax man fi laay jullee, benn waxtu du ma ci raw. Fi laay jullee chaque jour, waaye loo teel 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 fi ngay fekk Moodu mu toog ci jumaa ji, moo koy ubbi, moo koy tëj, te day jàngale. Loo teel teel laa la wax, ci jumaa ji nga koy fekk. Dinaa góorgóorlu ba fajaru di teel a ñëw, waaye fi laa koy fekk mu toog, ndax mooy ubbi jumaa ji, mooy nodd. Kon nag man de li may wax daal mooy nañ leen xam ni àdduna bi binduñu ko, indi wu suñu bopp, te duñ fi jëlee suñu bopp. Luñ fi bëgg lépp duñ ko fi am, te kenn duñu ko fi jox. Nañ fexe ba bu ñuy dajeek suñu boroom am lu ñu teg ci loxo, mooy lii ñuy def. Kon Yàlla nañu Yàlla jàppale. Ñu ngi gërëm sa fondation bi yëpp, di gërëm ñii ñëpp, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ñoom ñëpp a jël seen ñaq def ko ci ngir rek jumaa yi ñu réceptionné waat ko, ngir jumaa yi ku ko gis sopp ko. Bëgg nañu jumaa yi ne ci Sénégal ba ci Thiès mel ni jumaa yi ca Médina ba jàkka yi ca Médina. Loolu moo la ñuy rêvé, moo tax ñu def ñu bëgg ñu ñaanal fondation bi, ñaanal président Alaaji Mor, xam ne yéen a jooj la ci am. Ñii taxaw nag ñooy waa fondation Sopp Nabi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Noonu lañ ko taxawoo Moussante, noonu lañ ko taxawoo fii. Wax ne amul benn politicien nag bu topp suñu ginnaaw, ndax boo dee wax ci télé tem ñu gis la daan ni nii nangam ak nangam, dafa war a leer. Ah, Macky Sall sax toppul suñu ginnaaw boog pour mu leer. Kon Macky Sall bu ñu ko tuddee rek jiital nañ ci ñëpp. Kenn rek la moo nekk suñu ginnaaw, muy El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi. Diine ko ñor, daara yi, jàkka yi, jumaa yi, néew di doole yi, social, l'homme de social, moom loolu moo ko ñor. Moo tax ñu nekk ci ginnaaw ànd ak moom, waaye kenn joxuñu dara, kenn nekkul suñu ginnaaw ku dul kooku. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Moo de loolu rek laa doon tàbbal. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ne baat yi ma ci dolli rek ba xam naa ne baatu cant lay doon ak ci wax ci Alaaji Ousseynou Jiite mi nga xamante ni moom moo taxawaloon béréb bii. Moom yaakaar naa ne moom diine rek moom moo ko ñor. Man moom moo ma yar. Yaakaar naa bi ma amee âge de 7 ans wala 6 ans ci lañ ma ko joxoon ba depuis boobu léegi. Mais li ma nekk ak moom yëpp mosuma koo xamee ci loo xamante ni lu dul diine. Diine rek moom moo ko ñor. Jumaa ji tabax na, jumaa ji tabax na kër Daouda Cissé, tabax na fële tamit fa fayu. Boobu mooy ñetteelu jumaa. Même fële mu ngi doon tegaat fu pose première xeer tamit fële kër yaayam ba kenn Mbaye Guèye, muy quatrième jumaa. Tabax tamit 126 daara. Bon kooku nga xamante ni moom amul lenn lu ko ñor lu dul woon diine. Diine rek moom moo ko ñoroon. Moom bañoon na ba nga xamante ni moom koo xamante ni moom ànd ak diine rek moom day sopp, day lay sopp ànd ak yow. Mais koo xamante ni moom yaa ngi ci leen, moom da lay wàcc. Moom diine rek moom moo ko ñoroon. Taawam bi nga xamante ni moom la fi bàyyi tamit, muy Cheikh Ahmed Tidiane Jiite, muy xalifaam, moom tamit moom mu ñëw tamit taxaw ci li nga xamante ni moom la fi bàyyi. Moom tamit delluwul ginnaaw. Ahmed Lamine Jiite tamit moom tamit noonu. Moom tamit moom mu ngay taxawu. Serigne Mansour Jiite tamit moom mu ngay taxaw tamit, même juma bi mu tabax tamit fële Medina tamit moom mu ngay taxaw. Serigne Mahmoudan Jiite tamit moom mu ngi jumaa ji nekk fële fayu tamit moom mu ngay dem tamit taxaw. Bon doomam yëpp boo xoolee ñoom amul kenn koo xamante ni ñoom fi nga xamante moom fa la tegoon tànkam, ñoom fa lañ ko teg. Même Abdou Aziz Jiite tamit, même tamit moom mu ngi jàppale tamit magam Serigne ci jumaa ji lay nekk ci fayu. Bon ñoom boo xoolee ñoom ñëpp ci diine rek moom moo leen ñor. Bon loolu la ñu amoon la nga xamante moom lañ doon wax. Yéen fa waa fondation bi tamit, depuis boobu ba léegi Baye Sidi moom mu ngi may wax seeni wax. Mais Baye Sidi depuis bi mu commencé ñëw di julli seeg ñun, amul fajar fajar su ma noddee mu yaakaar naa moom mooy nekk deuxième personne bi nga xamante moom mooy ñëw taxaw. Day tamit même su nekkee ni day ñëw tamit di julli si, même doomam yi lu ñu ndaw ndaw da leen wax ni jóg leen ngeen dem julli ji.
Macha Allah.
Loolu tamit mu ñu ngi koy seede. Moom mu xool jumaa ji tamit nu mu mel, mu ne moom jumaa ji, mu ne ma man daal dama bëgg a gis imam pour jumaa ji daal ñu xool nan lañ ko war a setalee li nga xamante ni ñun ñu jéem a ñan ñetti daal. Mais man dinaa wut ñoo xamante ni incha Allah dinañ ci jéem a taxaw. Moom mu wax waa fondation. Bon waa fondation bi tamit kenn amul seen fay.
Macha Allah.
Kenn amul seen fay. Nee naa lu waay def, defuloo doxul defuloo ko kenn de, sa bopp nga ko defal. Man amila saalihan fali nafsi. Bon lu waay def sa bopp. Bon lii nga xamante ni moom ngeen indi nii, lii lu ci waay jàpp, yéen ñi ko joxe participation di ngeen ci am. Ba bassan yi tamit noonu, madaar yi di ngi tamit lu muy seetal tamit, yaakaar naa ni yéen a gën a kenn gënu leen xam li ci set. Bon yàlla na leen Yàlla gërëm di leen, yàlla na leen Yàlla fay yiw. Jëmm ji ñuy wax, jëmm ji wax Xaadim Samb mi, yaakaar naa man damay doon dégg turam rek, yaakaar naa gisee bi tey, yaakaar naa tey ji la ko Yàlla door. Yàlla na Yàlla barkeel. Bàyyi Sidi day wax wax ju rafet ci yow. Yéen ñëpp Yàlla na Yàlla fay yiw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, rafet nañ kàddu yi.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, di sant Serigne Touba suñu yaakaar tey ak ëllëg, di santaat Baye Sidi bu baax, di ko remercier, mais di jiital cant gi tamit fondation bu Mor Gueye Sopp na bi, ci jiital soxna Kanku Diagne, di nuyu aussi soxna Mama Si bu baax tamit, nekk sama jigéen, ñuy jokkoo ci lu bari, ak soxna Astou Thioune ak soxna Thérèse Ndiaye ñi ma fekk ñëpp. Di nuyu ñoom Mahmoud Ba la presse, ñi nga xam ne ñoo fi teew. Di wax ne nag bis bii nga xam ne tey dañ ci teew ci ñaari anam. Ndax bu dul dara, ñii nga xam ne ñoo sekk fondation bi suñuy wëllëre lañ, di suñuy dëkkandoo, ñu bokk Thiès. Rawatina aussi ñu jël fondation bi tuddee ko Sopp na bi, ci koo xamante ni jëmm la joo xam ni man bu heure bu ma xëyee damay inspiré wu ci moom, muy El Hadj Mor Gueye. Su may inspiré wu ci moom nag, damay xool li nga xam ne Yàlla dafa def ni ci lay yëngatu, ma ciy jéem a dox, ndax man damay def social, mais sama alal wóoru ma ne lépp day dem ci Yàlla. Ndax ñu bari dañuy def social, mais leer na leen seen xaalis yëpp demul foo xamante ni Yàlla bëgg na ko. Mais mel moom laa gis, mën naa teg ci loxo ci kaamil ne musul dugal alalam fu demul ci Yàlla. Loolu moom mën naa ko géñ. Man léeg-léeg nit woo ma ci leneen, ma bañ laa gàntu, ma defal la, mais moom am naay fullaay, boo ko wooyee ci lu dul Yàlla day bañ. Ba pare mu nekk royuwaay aussi. Dama koy faral di wax te ragaluma ko wax fu ne, wax naa ko ci panel bu nekk. Ndax man Yàlla dañu dimbali ne ñun ay ndaw lañ, dañuy yëngatu, di góorgóorlu, mais dañoo bëgg fi ñuy teg suñu tànk ñu koy xam. Loolu nag duñ si neexal kenn, ndax Yàlla dafa def ni ay ndaw lañ, dañoo fu ñu bëgg a dem. Ñun Mor da teewuñu ko rek parce que day nitu diine, di nitu lislaam, déedéet, wala day dimbalee, déedéet, mais dañoo gis ay jikko yu dëggu ak jub ci moom. Ndax dafa ne ci milieu bu doy waar, muy milieu immobilier, man ma ciy yëngu, nekk xale. Mu jël ma bureau, dugal ma fa, wax ak man loo xam ni man ak moom dong nga ko xam. Kon jëmm ju mel noonu, buñ ko gisee muy yëngu ci solidarité, loolu jaadu na. Jamono jëlee dama dem këram. Bi ma fa demee, Yàlla def ma toog di ko xaar, maama si mi laa ci doon dégganteel. 9 heures laa fa toog pour war ko gis ba 16 heures, mais ci toog bi lu tax ma yendu foofu, dama am lu ma doon jàng.
Macha Allah.
Ndax bi ma ñëwee, ñi ma fekk ci mbedd mi ñu toog foofu ëpp nañu 50 personnes.
Yàlla xam na.
Waxuma la ñi ne ci biir kër gi.
Am naa ci seede.
Te bi mu génnee taxaw ci otoom, dafa ne ma naa yéeg, ma yéeg toog. Mu ne ma may ma, ma may ko, mu génn xaalis ci poosam, dajji ay paquet, ña fa toogoon ñëpp mu yeewi leen ñu dem. Te man benn bis boobu laa fa mës a ñëw. Te kooku loolu lay dundee 365 jours. Loolu aussi lu jar a bàyyi xel la. Ndax di ne da ngay def social, te bu télé yi ñëwee nga joxe, mais ki nga xam ne këram lay ne, bis bu jot li mu am mu koy bokk ak nit ñi, loolu social bu dul jeex la, te ci loolu la nekk. Kon tey suñu gisee fondation Sopp Nabi ñëw fii, njëkkee jumaay Muusante, ñëwaat fii tey indi lii joxe ko fi, lu am solo la. Te lii nii ab soññe la, ab ñaax la, ndax man bi ma fi ñëwee rek, wallaahi azim, maa ngi xool jumaa ji rek, mais maa ngi naan fii de war na ci am taxawaay buñ ci def. Te man de pare naa, ñoom lu ñu engagé wu ak lu ñu ma woo, dinaa jël sama alal def ko ci. Kon donc loolu laa doon kiyee kàddu yi, di sant tamit, di ziare góor gi tedd gi fi tëdd, ndax boo ñëwee fii di nga xam ne liggéey lislaam rek moom sax. Jërëjëf.
Xalaat rek ci li nga xam ni mooy fondation Sopp Nabi, ki ngeen gis mu taxaw sama wet, bari na loo xam ne tey ñu ngi ciy dox. Mu nekk xale bu yaru, xale boo xam ne vraiment moom li doxal fondation bi ci la bokk. Ñu jox ko rek mu sànni ci ay kàddu, ànd ak ki nga xam ne mooy Ajaratu Kanku Jaañ.
Waaw, jërëjëf sama sëriñ. D'abord dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci sang-sang yi, moom mi ngi daan dajale, dajaleeti nañu, Yàlla nañu yàgg a dajale te kenn bañ a manqué. Ñoo ngi tudd Ndiaga Matar Ka, nekk coordonnateur fondation Sopp Nabi Sénégal bi nga xam ne moom lañ teg bees. Le 14 janvier dernier nekkoon suñu lancement. Alors ba nu ca jógee aussi tamit, gannaaw ba nous sommes chargés des affaires un peu administratives, on avait jugé nécessaire d'établir une assemblée générale. Ñu dem cee waxtaan ci biir kër présidente bi Kankou Diagne, madame Guèye, légaliser bureau bi, lancer li nga xamante nii mooy la vente des cartes de membres, ba pare tamit fixer suñu ay cotisations. C'est très important parce que dafa nekk association à but non lucratif yoo xamante ni ñun dañ ciy demee ak suñu asaka yéene, boole suñu ay déem, boole suñu ay daqaar. Fépp foo xamante ni lieu de culte la bu nekk bi au niveau de la région de Thiès, daañ fa teg suñu tànk, daañ xool lan lañ soxla, lépp luñ ci mën tamit ñu fàggu ko, ndaxte ñun yoon yëpp dañ fi nekk. Ñu ñëw ci li nga xamante ne nii mooy yoonu social, laxasaayu nar a nekk soldaaru yonent bi, te yaakaar naa amul yoon bu gën a légal yoon boobu. Kon nag ñu ciy lancé waat ñëpp appel, rawatina jeunes yi. Képp koo xamante ni sa karaw ñuul na, dara tënku la, moo xam étudiant nga, moo xam da ngay dawal jagata ak loo mënti doon. Bañ nañ ko bi ñuy teg suñu bureau fondation Sopp Nabi, dañ ni li bépp poste bu ñu fi jël dafa provisoire, képp ku ñëw rek ci nga bokk. Dafa yaakaar naa li ñu xëy tey def Sànq ci suba si di ngeen gis image yi, njëkkee nañ grande mosquée Moussante, yóbbu nañ fa ay dons, bale nañ ko, defar nañ morgue ba et tout. Ñu ngi ñëwaat fii tey ci jumaay Oustaz Djité au niveau de Cité Senghor, jege yow trop ak rond-point hôpital régional. Loolu lépp dafay wane ne tey soobu nañ ci liggéey bi, commencé nañ suñuy activité, mais nii lay demee. Bëgg nañ tamit chaque 2 semaines, saa su ne ñu génn ci yu demee nii. Te liggéey bi dem dinañ ko organiser de telle sorte que comme que ci modernisation la ñu nekk, mboolem fu nit mënti jógee, boo dikkee dana la recenser, dana la dalal, dina établir ay fiche de poste yoo xam ne boo dikkee la nga soxla ak yaay kan ak fan nga dëkk daañ ko bind. Ba incha Allahu rabi bu ñu consulter suñu kees, waa commission sociale ci liggéey ak suñu yaay Baye Sidi Diop, incha Allahu rabi daañ fa dem saafonte ak yéen, joxe fa suñu asaka yéene. Kon nag ñooy gërëmaan ñëpp, di sant ñëpp. Vraiment média bi aussi tamit ñëw nañ taxaw, les frères sont là, Mahmoud Ba ak suñu chargé de la communication DJ Talla. Liggéey bi rafet na. Yow mii sama sëriñ Modou Mboup, ñu fekk la ville aussi tamit nga dugal ñu ci commerçant yi, def ci lu rafet rafet rafet. Sunu nijaay aussi tamit Baye Sidi, démb marché Moussane tamit moom moo aye woon, la mu fa génn ci basang ak ay sajaada ak maraar, kenn xamul nu mu toll. Kon nag ñun yonent bi moo ñu tax a jóg, Yàlla na yonent bi fayal boppam. Parrain bi aussi tamit gis nañ taxawaayam. Ñu sëñ Mor Gueye Sopp Nabi, ñun dañuy roy ci moom. Il s'agit d'une référence pétrie d'une générosité légendaire. Koo xamante ni boo fàggoo ci moom wala nga bokk ci moom, mënatoo lu dul teg lu mel nii. Kon nag bépp jeune bu ci nekk rek waxaaleel naa di gërëm bu baax a baax a baax membre yi, gërëm membre fondateur yi. Incha Allah rabi Yàlla nañ defal jàmm. Ñoo ngi jégalwaat bu baax a baax.
Macha Allah.
Kenn rawu la fi. Dem na ba Arabie Saoudite jàngi ji fa. Ba jàngi jotee laan dafa jàngi lépp lu mu war a xam, dem na wuti ba xam ko, doog a ñëw toog ni dégg, ànd ak dal ak tey akub yar. Kenn du ko xam ci moom, waaye bu ngeen rëfaloo ci diine wala ci islam nga xam Cheikh Ahmed Tidiane Djité mooy kan. Moo tax ma jóg taxaw ci wetam, taxawaay bi ma taxaw ci wetam pour feeñal loolu. Liggéey bi waajuram bu góor yoroon tey mu yor ko jiite, Yàlla na Yàlla diisal wen bi, ndax bu diisee nit ñi mën la ko awul teel la ko. Wax dëgg Yàlla, jumaa ji raar na nga gis imaam raatib buy ñëw di assister waxtu yëpp, mais moom macha Allah dinañu jiite fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, boole koog di wasifandoog daara ji, di wasi di xadara. Kon kooku buñ taxawee fii feeñal ko day jaadu pour askanu Thiès, Sénégal ñu xam moom mooy kan. Kenn sutu ko ci réew mi nag, ma wax leen ko pour mu leer. Kon imaam moom la ñuy jox.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Sidi, ñu ngi lay sant di la gërëm, di am mbégte lool di recevoir fondation Sopp Nabi. Di am yaakaar ci li ngeen di def la chaque fii ni Yàlla kese moo tax, ndaxte matale na réew mi yëpp, ndaxte foo toll rek ci wàllu diine, ci wàllu lislaam, yaa ngi dégg Mor Gueye Sopp Nabi. Loolu nag lu am solo la, ndaxte Yàlla bu la bëggee jàppale da lay liggéeyloo ci yoonu lislaam, ndaxte lislaam rek moo fi nekk, la leen nekku fi. Ñi raw ñëpp lislaam la ñuy liggéeyal ba raw. Ay darajaat la nag, ay darajaat la yoo xam ni ku ci nekk rek lef fi nga féete di fa liggéeyal Yàlla, kemti lay kàttan la nga ci mën, ci la Yàlla di yëkkatee say daraja. Kon boog ñun Mor Gueye Sopp Nabi gaa mosuñoo toog, mosuñoo gisee, wala ci cérémonie yi rek la ñuy daje, waaye ñun xam nañ ni nit ku farlu la ci diine, ku jàppale diine ji, ku jàppale société bi la. Loolu nag wax dëgg Yàlla dañ koy sant di ko ci gërëm bu baax a baax. Maa ngi wax léegi nii am na ñu taxaw naan ma doo seeti Mor Gueye Sopp Nabi, man ne leen lii liggéeyu lislaam la, jërul tàllal loxo. Képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal lislaam, am ngay ndaw, am ngay bët, am ngay loxo. Lii nag ku ko xool xam ni liggéeyu lislaam la. Ñun ñoo ci nekk ak famille El Hadj Ousseynou Djité di ci yëngatu. Ku ñu tàllal loxo rek ñu dugal la ko ci. Waaye nag ñun xam nañ ni bis dina ñëw, dinañ daje. Man xamoon naa loolu it, macha Allah. Kon boog bu ñu amee sunu jëwriñ di sëñ Sidi, sëñ Baye Sidi mii nga xam ni sëriñam sama wëllëre la, sama xarit la, muy sëñ Muniru Mbàkke, macha Allah, nekkoon koo xam ne fii ci koñ bi, nekk ci koñ bi fii, liggéey fi liggéey bu am solo ci wàllu jeunesse bi. Kon boobu bu ko fi nekkalee, moom mu nekk jëwriñ tam ci wàllu jumaa ji, ci wàllu jàkka ji, ñëw wax Yàlla xam na ni tooguñu ba ma ni ko demal fenn. Moom moo am xalaatu boppam rek dem seeti ñi nga xamee ni gis nañu dañuy liggéeyal lislaam, mu ñëw indi tey fondation Sopp Nabi di Mor Gueye. Kon boog dañ leen sant di leen gërëm. Loolu nag wax dëgg Yàlla, fii ku fi liggéey, ku fi def dara rek Yàlla def fi barke. Boo gisee du ñu tàllal loxo, xam nañ ni ku fi def dara Yàlla dimbali la. Waaw, ñun fii jumaa jee du ñu tàllal loxo. Loolu Loolu maa ngi koy wax, mais ñu baal ma ci, ndaxte ndigal la lu ma jot ci sama waajur. Moo ni ma bul tàllal sa mbattu di yalwaanal jumaa ji, fi liggéeyu Yàlla la, dañoo bëgg dërëm bu fi dugg mu sell. Moo tax jërul yàkkamti. Te nee naa leen jumaa jërul yàkkamti, ndaxte fii dañuy dem bàyyi ko fi, te dañ ko fay bàyyil ay nit yu sell sell. Kon boog dinañ ci def seen dërëm, dinañ ci def seen yéene. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Sopp Nabi tam, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla képp ku ci ànd ak moom, loo ci def rek yool ba mu am rek ngeen ci am. Kon yal na leen Yàlla barkeel, yal na Yàlla defal leen tawféex, Yàlla sàmm leen, sàmm seen fondation bi, dem ba yóbbu ko ci ONG yi gën a mag ci réew mi, ci barke Seydina Mohamed. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu dëggu ànd boo xam ne nag dañoo dajawaat bokk bëgg sëñ Babacar Sy, dajawaat ci Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi. Ndax kuy wax Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi, ana ay jigéenam, dañ naan Ajaratu Kanku Jaañ, Maama Si. Ñu nekk jigéen ñu am jom nag, wax dëgg Yàlla. Maama Si, yow dañ lay ñaanal gudd fan ak wér. Dam naan ko sa dund gi yow da ngaa góor a gën a wér, ndax boo wéree rek di nga liggéey lislaam, di nga topp ci ginnaaw Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi. Ndax ki topp ci moom Alaaji Mor kan, képp kuy topp ci moom il faut que nga dëggu. Te Maama Si dafa dëggu, Kanku Jaañ dafa dëggu, ak jigéen ñi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom. Maama Si, ñu jox la kàddu gi rek nga seede ci ay kàddu, ndax yow mënoo cee ñàkk a bañ a seede ci fondation Sopp Nabi.
Waaw, ndigal la rek. Soxna Kango suñu présidente sax nee naa ko boo tëjee rek mel na ni tëj naa, ndax sotti ci ak def ci la. Te ñun li ñu ñor rek mooy kenn ki nga xam ni Yàlla moo ñu boole ak moom, muy El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi, di suñu parrain. Ñu koy sant bu baax nag, sant boo xam nag day am commencement rek, waaye amul fu mu yem ci àddina, ndax yaa baax moom mënul weesu yaa baax. Tey nee naa ko fekkuñu ci lu ñàkk fayda, daf ñoo fekk ci yoonu siraatal mustaxim, mais daf ñu koo gën a dëggalal. Li ma naan Mor exemplaire la ci dëkk bi, mooy def lu baax. Tey li nga xam ne ànd nañ ko ak jigéenu fondation bi, ànd ceeg suñuy góor, wax dëgg fa Yàlla sawartu laa ci am. Li ma naan tey li ma metti woon tey sama yaram bi tey dafa oyof, ndax defaral Yàlla moo ñu tax a jóg. Te loolu lépp nag ginnaaw Yàlla dañ koy sante suñu waajur yi bu baax a baax a baax a baax, sante ko ki nga xam ne mooy El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi. Li ma naan bëri ko ci mbartal, puus mu dem, puusul mu dem la. Ndax tey lépp lu ñu mën ginnaaw Yàlla am na ci part de responsabilité. Tey jigéen ñi tey nañoo dajaloo. Li ma naan Mor yoonu mbaax course la, kenn dabagu ko ci de, mais dañ koy jéem ñun jéem koo dab ñun njabootam. Fépp foo xam ne dafay def lu baax ñun ñu taxaw, ñun fondation Sopp Nabi am fa taxawaay, fu ñu taxaw jëmmu El Hadj Mor rek di fa feeñ. Ndax nag ginnaaw Yàlla nag ki la def nu la kenn deful nga jàppe ko noo mësta jàppee kenn. Ñu ànd ceeg présidente Soxna Kanku mu yaatal nag. Ndax wax dëgg fa Yàlla loo gis litre dina am walaat am genn wàll walaat am ci. Te mooy suñu njiit tamit ñun nangu ko mu am ci nag, ñu am ci ak fierté mu jiite ñu. Tey am na nu mu doon def, ku mu jiital du jiitalu, ndax fii nag nit ñi kenn moomul kenn de. Ndax ku nekk bu la neexee yoon bu la neex nga jaar, ndax yoonu Yàlla la rek. Mais ku ko xam xam ni doomu daara la. Ku ko xam cofeelam ak digganteem ak El Hadj Mor, Yàlla boole ñu ak sëñ Babacar. El Hadj Mor gën a taxaw sama diggante ak moom. Mu rafetal ko nag, li ma naan ànd nday rafet, ñuy rafetal saa su ne, te loolu la ñu doxee ànd ak ku ci mel ni Awa Yombe. Wax dëgg Yàlla suba ba tey dem jënd ndékkeem ñëw teg nit ñi lekk kontaan. Soxna Asu Cuun mu Sëriñ Fàllu Mbàkke, Thérèse Ndiaye laxaat, wax dëgg fa Yàlla di soppey Seydina Mouhamed, bàyyi ay soxlaam moom it ñëw. Imam Sarr ñuy kontaan ci moom lool, di kontaan nag ci Xaadim kees mi solidarité. Li ma naan ko xaw ma la woon, waaye El Hadj Mor moo ma yebal ci moom, ma àndoon ak soxna Kanku, ñu dem yóbbul ko kaa bu mu amoon. Fekk ba mu koy dugalee ca groupe ba, ma jël ko PV, mu ne ma rus naa waxati Mor kaa, man ko dinaa ci wax te Mor dina ko joxe. Ma ànd ceeg soxna Kanku ñu dem jox ko ko, yëkkati seede yi mu seede ni ci El Hadj Mor, wax ko nit na ngay am référence. Nee naa kuy def lu baax mën ngaa référence wu ci nga xam ni mooy El Hadj Mor, mais du ñu fàtte Baye Sidi, ndax li ma naan peccum liir bu neexee baay baa dag jàpp ca mbagg ma, ndax dama naan ko moom mooy baay. Waaye ñu ngi koy sant bu baax ci engagement bi nga xam ni am na ko, li nga xam ni mooy ci jàkka yi ak ci jumaa yi ak def lu baax. Di wax na ki nga xam ne imam bi li mu wax nii, wax dëgg Yàlla def lu baax jaru nga ciy woo nit, ndax liñ naan ñakku jëriñu la. Lu ci waay def yow yaa koy jël, ndax ku nekk ak sa bàmmeel. Ndax tey ku xool tey ba ñu duggee tey ci morgue yi raxas, sama xel demul lu dul sama yaay ja ca tëdd ca àllaaxira, te dinaa fa tëdd, sama morom dina fa tëdd, yal na yéex. Kon ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci dëkk bi yor seeni alal te mu sell tamit, nañu jëm dugal ko ci jàkka yi. Ku xool jàkka ji xam ne fii xale yi fi ñuy toog nii suuf nii, te incha allahu rabbi ñun waa fondation Sopp Nabi dinañ ci bàyyi xel. Li may ku am ciment na nga ko indi, xeebuñu benn ciment, xeebuñu dara, nañ ko def suñu.
Yittey bopp ba bàyyi Sidi mi nga xam ne du rëccu li nga xam ne loolu la waxee woon fondation bi, li nga xam ne mooy jàkka ji. Di ñaanal nag kilifa diine yi, kilifa aada yi, murit, tijaan, parce que fondation bi amul murit, amul tijaan. Ñun ñëpp ñoo laxasaayu doon muritu Baay Faal, liggéeyal Seydina Mouhamed, ndax ñun ñëpp mindaanu yonent bi la. Yal nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ànd yi. Aji wàdd, aji kumba, ku lim juum. Wax dëgg fa Yàlla, ñu bàyyi seeni soxla. Tey am na koo xam ne sax dafa maa ne sànq sama oto damaa feebar, waaye damaa jóg. Moo lay won ni yëg-yëg la, parce que lii yëg-yëg la, lii dara gënu koo rëy ci àddina, ndax boo deewee kenn du la musigal. Soo deewee, alxuraan mooy njëkk ci sa, boo juddoo, alxuraan mooy njëkk ci sa nopp, mooy mujj ci sa nopp. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci lii. Suñu waa ji nag dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax, Mor Gueye, Yàlla kàttanal ko, mook suñu xalifa tonton Cheikh Tidiane Sy ak tonton xalifa Cheikh Tidiane Gueye. Yàqalu ko dara, parce que tey mën nañoo nekk tey njabootu Mor, parce que Mor dafa am kilifa, waaye su ko neewoon jigéen ñi damaa bëgg nga yem ak ñoom fi ne fa lay yem nag, ndax suñu kilifa la de, waaye ku am kilifa la, ku am yar la, ku am teggin la. Li muy def ci diine ji, ñu ngi koy woo ci jàkka ji nag, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ju ànd ak wér, Yàlla teg ànd bi loxo ci darajay Seydina Muhammad.
Macha Allah. Amin, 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 amin.
Yàlla Yàlla sàmm leen.
Amin.
Yàlla Yàlla yokk seen i daraja.
Amin, amin, amin.
Mor Gueye, Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw, defal ko tawfiq ci barke Seydina.
Amin ya rabbal alamin. Amin, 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 imam. Amin, amin. Allahumma amin, amin, amin. Waaw, jërë ngeen jëf. Kon ñu tëj rek di rafetlu li nga xam ne mooy fondation Sopp Nabi def na ko, ñu ànd ceeg équipe bi nga xam ne tey ñun ñëpp ñoo mobilisé wu, dajaloo njëkkee jumaay Moussante, ñëw fii nga xam ne tey mooy jumaay Cité Senghor. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi rafet na, jàpp nañ ci nag bu baax a baax, waaye kenn moo ñu dooleel, mooy ki nga xam ne mooy El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi, jàmbaaru l'islam jaa ngi noonu, homme de social bu mag baa ngi noonu. Kooku mooy El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, yal nañu Yàlla defal tawféex. Ñi ngi demaat ci yeneen i juma, yeneen juma nañ ñu xaar, ndax juma yu ñu taxaw rek bëgg nañ ñu def na suñu ñaq ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.